Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen nuyu di leen ziar, leen fàttali yéen a ngi seen chaîne Sama Xalaat TV. Ñu si daal professeur Ousmane Ndiaye, borom Boga Bio, nekk tradipraticien, nekk fële ca diwaanu Kër Massar. Xam naa vidéo bi nag mooy dernière vidéo de la semaine, ñuy waxtaane rubrique économique. Professeur, ginnaaw bañ la nuyoo, ziar la, nuyu te ziar ñi ñuy seetaan, te dañoo bëggoon xam lan nga ñu indil ci rubrique économique bi.
Waaw sëñ Pape, mi ngi lay fay di nuyu mbooloom ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy seetaan. Waa économie rek ñu indi woon li ñu doon waxtaanee ci semaine bi, muy tiga dege. Donc tiga dege dafa naa nit ñi mën nañ ci def économie, mën nañ ci commerce, mën nañ ci business. Benn bi njëkk rek mooy comme ni nga waxee, nga jënd sa tiga dege di jaay, donc am na ñu koy def. Business la. Beneen bi mooy comme ni ñu koy faral di waxee rek, business booy def aussi am produit bu baax da ciy baax. Nga fexe am la qualité. Maanaam bu nit ki amee qualité rek mën nañ ko identifier ci marché bi. Donc beneen bi ci des mooy fexe tamit, comme ni ñu koy waxee toujours rek, nit ki buy jaay aussi fexe am marketing bu baax aussi. Waaw, loolu aussi mën na ci baax. Mais beneen bi moo xamante ni l'agriculture et la transformation locale surtout. Maanaam tiga dege la, su la neexee nga dem jënd di jaay, am sa bénéfice. Su la neexee yow nga dem jënd gerte, defal sa tiga dege bopp jaay. Su boobaa nag da ngay wut say machine bu la neexee.
Waaw.
Machine u saaf ak machine u tiga dege. Yow nga xam ne bii mooy saaf, bii moo koy tiga dege. Pour nga am yenn quantité yi. Bu baax yow yaay defal sa transformation bopp.
Bopp.
Nga xam doo jënd en gros di jaay, mais yow yaay defaral di jaay. Su boobaa di nga mën a jaay en gros, di nga mën a jaay détail. Su la neexee doo yem foofu, nga gën a yéegal échelle bi. Xam nga bu njëkk dama la waxoon ni nit ki day dem jënd jaay.
Jënd def emballage yu rafet.
Ah, def emballage yu rafet yu moderne jaay. Bu la neexee nga bàyyi fa loolu, nga dem defaral sa bopp.
Jënd gerte.
Nga jënd gerte, saafal sa bopp, tiga degal sa bopp, am sa couleur bu la neex. Xam nga yenn saa yi mu xëm, yenn saa yi mu xaw a kii, donc couleur bi da ciy joué. Donc nga defar sa tiga dege bopp. Bu la neexee mu gën a sori foofu, mooy nga def agriculture. Maanaam bay sa gerte, jël ko transformer ko sa tiga dege.
Toute la chaîne de valeur.
Toute la chaîne de valeur bi. Donc loolu aussi nit ki mën na koy defar. Maanaam nawet jot nga wut say tool, bay sa gerte. Soo ko bayee ba pare, bàcc ko, kii ko, xolli ko, jël sa gerte boobu, au lieu nga jaay ko, nga def ko sa tiga dege, jël tiga dege boobu jaay ko. Loolu aussi mën a nekk.
Loolu da ko mën moom. Macha Allah.
Waaw, donc su boobaa nag da nga collaborer ak les supermarchés ak yu demee noonu. Comprendre, jéem a jaay ci aussi ci diaspora bi ak yu demee noonu. Communauté internationale bi, parce que wax nañ yooyu bëgg nañ ko. Beurre d'arachide boobu, bu la neexee nga def fi ay façon tamit. Nga def yoo xamante ni c'est aromatisé, wala yoo xam ne c'est vanillisé, loolu lañ koy wax xaw ma, nga def ci boo xam ne vanille nga ci def. Maanaam goût yi ngay changer daal.
Ah, nga def ko gamme.
Ah, ay gamme, waa kay. Nga xam ne bii vanille lay nekk, bii aroma, bii aromatisé ko, bii moo xam jinjeer tuuti lay saf, yu demee noonu, yaay xool sa goût ak say expérience lu mu jox.
Wala tiga dege bu weex, tiga dege bu xonq.
Waaw.
Selon saaf bi.
Selon sa laaf bi.
Mu ñor ñor bu yem.
Waa kay.
Tiga dege ko ba mu ñor ñor ñor.
Ñor ba xaw a xam Couleur yi, waaw.
loolu. Nga doon wax ci couleur yi.
Am boo xam ne day weex tal, nga xam ne mën na bañ a kii noonu. Parce que am na ñoo xam ne loolu lañ bëgg. Donc am na ñoo xam ne nga dañ ci laal tuuti jinjeer wala tuuti kaani bu fekkente ni pour mu xaw a pimenté saf noonu. Am ci yoo xam ne moo xam na nga koy chocolat xaw ma, mais nga proposer aussi marque bio. Comprendre nga xam ni sa bio nga koy defar.
Gerte gi ba nga koy bay utiliser engrais.
Wax kay, léegi nga xamante ne am ñoo xam ne bio lañ bëgg, nga proposer la loolu dans les grandes surfaces, yóbbu ko Auchan yeeg yu demee noonu. Donc defe naa war nga ci mën a liggéey lu bari quoi. Donc day nekk fabrication artisanale ba industrielle, yaa xool loo ci mën a def. Donc loolu daal def naa ni business la boo xam ne Pape, nit ki moom war na ci mën a def benn wala yooyu yëpp, soit mu jënd tigadegam di jaay, commencé foofu. Bu demee ba ci yàgg mu jënd ay machine am, bu amee machine u saaf bi ak machine u tigadege bi, di jënd gerteem di saafa tigadegam. Nga xam ne même bu fekkee loolu la, bu nawet bi wàcc ci la gerte di gën a yomb, nga dem nga jënd gerte gu bëri, defar sa tigadege. Su fekkee tamit loolu tamit mën nga dem ba amaat gën a moyen, nga yokkaat, mooy nga def sa agriculture, bay ko, ñëw def sa tigadege. Donc def say variété, bon jeex na, def say pot. Bu la neexee tamit nga def ko say pot yu moderne, pot 5 kilos, pot 1 kilo, pot 2 kilos, def sa marque, wut sa, xam nga, comme pot chocolat yi yu demee noonu yu 1 kilo yi, Ak yu 5 kilos yi ak yu 20 kilos yi bu la neexee. Donc yooyu yëpp mën na am ak yu libre sax bu la neexee. Def ci say emballage yu rafet yu moderne.
Si.
Moo xam ci ay siwo lay nekk, moo xam ci ay pot lay nekk, moo xam ci kii lay nekk. Donc loolu daal defe naa ne moom.
Mën nga si liggéey yoo xam sax beurre bi ñuy def ci mën ko di ndékkee wala di lekk la.
Waa kay, waaw, comme bu noonu.
Parce que tajin la tudd, xaw ma tajin, xaw ma mu xaw ma nan Algérie, xaw ma ban dëkk lañ ko doon defar, xaw ma Maroc, xaw ma Algérie. Dañ ko doon jaayee France te mu ñëwoon daaneel Nutella, daaneel yëpp.
Ñu day daane, waaw kay moom.
Mu jóge français yi ba koo xeex léegi imposé ci ay règlement yoo xam ne pour du fa mën a dugg.
Du waaw, dañ lay imposer.
Dafa dugg daaneel seen produit yëpp tellement affaire bi comme kii la xaw a mel quoi.
Ok.
Ay meew ak ay affaire lañ ci def, mais comme pâte d'arachide la xaw a nduróo couleur, mais nag yeneen lañ ko defaree.
Nga xaw a nirool, waaw.
Ba pare mu neex nag, gën a neex ci mburu que Nutella bi ñu doon jaay.
Gën a neex. Waaw.
Affaire bi ñëw daaneel marché bi foofu. Léegi français yi mujj après di ko xeex, di indi yeneen condition norme pour affaire bi dootul mën a ñëw foofu quoi.
Condition. Ah, même bu fa demul mën a dem ci yeneen dëkk yi wala nga waaw.
Léegi fraude la fa. Gars yi dañ koy jaay léegi sous forme de fraude léegi. Maam algérien dañ koy jëlee, dañ koy nëbbu di ko fa dugal, di ko fa jaay ci marché noir bi léegi nga koy mën jëndee.
Di fa dugal.
Mais supermarché yi légalement dañ ko fa interdire woon quoi.
Ok. Interdit.
Dafa daaneel seen kii bi.
Seen waaw, gis nga ko, xam nga kooku affaire am baax na sa
Voilà. Bu neexee nit ñi bu ñu ko jëndee mu am qualité, neex rek day dox.
waaw, neex. Day dox, day dox.
Te tam ci business ba ci am solo du forcément rek comme li nga fi wax nii, maanaam am sa tool, produire sa gerte, jënd say machine, après saaf ko, def ko tega dege, emballé ko ba koy jaay. Du procédure bi yëpp yow personnellement il faut nga mën ko rek, xaar bu mën ko soog ko def. Mën nga collaborer ak ay nit pour ngeen defar loolu.
Ay nit, waaw, non. Defandoo ko, waaw, effectivement, waaw.
Voilà. Kii am na moyen, mën na jënd ay machine.
Waaw.
Yow am nga possibilité, am nga suuf, am nga tool, mën nga gérer tool bi. Kee mën na jënd machine yi. Am kenn koo xam ne peut-être jàng na université ba génn ci affaire marketing ak commerce, amul liggéey. Ñooñu ñëpp buñ associé wee, kii indi fonds yi, kii am na suuf si, am na disponibilité pour bay, moom am na doole, mën na bay.
Pour bay.
Kee jàng na xam-xamu technique gu marketing ak jaay, mais amul liggéey. Bu ñu defee association, entreprise day créé wu.
Day dem, dañuy liggéey.
Voilà. Léegi-léeg nag des fois ku nekk da ngay bëgg am sa yëfi bopp yoo xam ne lépp yaa ko defal sa bopp te amoo moyen, nga toog di xaar.
Waaw.
Di am xaar moyen mu ñëw.
Xaar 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 ba far dee.
Te fekk am na ñett ñoo xam ne ñu ngi dëkk ci koñ bi, bu ñu defoon association rek créer entreprise.
Bu dema
Loolu tam
xaar boobu mooy musiba, Pape. Da ngay xaar ba màgget, wala nga xaar ba découragé, wala nga xaar ba keneen def ko.
waaw, voilà. Si si, voilà.
C'est-à-dire looy xalaat rek, junni nit a ngi koy xalaat.
Si si.
Léegi nag mettre en action mooy xaw a difficile.
Si.
Léegi nag yow da ngay commencer lu ndaw di màgg. Léegi man bëgg naa exemple comme ñu ngi waxtaan ci tiga dege bi. Man léegi exemple, Pape, bëgg naa def tiga dege. Sama objectif mooy di bay quantité yu bëri, ay hectares, di ko def tiga dege. Mais loolu mënaguma ko parce que awma suuf, awma lu ma mën a bayee, amaguma moyen. Léegi nan laay def? Naa su fekkee mën naa wut ñu ma collaborer, ma collaborer ñoom. Su fekkee amuñu ma collaborer, naa commencé ci samay moyen. Mooy naa jënd benn siwo tiga dege bu 20 litres bu mag, ma jaay.
Di jaay, di ko jaay, waaw.
Su jeexee ma jëndaat beneen genn wàll wala ñaari siwo. Nga commencé petit à petit di dem.
Waaw.
Am sa objectif nag ak ñooy xool collaborer di dem ndànk-ndànk.
Waaw waay.
Di nga dem ba yow non seulement sax say bénéfice ak yooyu, di nga mun a am say machine ak yooyu teg, nga xam ne xëy na sax ki ngay collaborer dootul bari, mooy borom tool yeeg affaire yu demee noonu.
Waaw, si si. C'est possible, si si si.
Commencé liggéey.
Yaa ngi yor sa benn fond bu ndaw, 100 000 francs, nga dem jënd, c'est vrai, si woo tege dege bu 20 kilos.
C'est-à-dire daal fii waaw waaw. Dem jawbe jënd, waaw.
Après yow dem ci usines yi defar emballage yi, nga commandé say emballage yoo xam ni yu ay 500 grammes la.
Emballage ñu defaral la. Waaw.
Ñëw après di emballé ci 500 grammes di jaay. Bu doxee di day màgg, c'est vrai. Bañ a xeeb daal, commencé ci li nga tollool.
Waaw, bañ a xeeb, waaw kay. Ci li nga tollool, waaw.
Voilà.
Bu yàggee day day dem.
Voilà. Commencé ci li nga tollool, def ay partenariat, c'est très important. Mais yooyu ñun Sénégal dañoo am tendance ku nekk li ngay def da nga koo bëgg a def yow dong.
Yow kese te du dem.
Te des fois doo moyen yu ko def, nga toog di xaar te loolu baaxul.
Jamono tollootul, waaw. Jamono sax moo tollootul foofu. Kenn nit rek mënta liggéey ay millions man jamono ji.
Si, dafa difficile.
Il faut am ñu la nekkal fii, ñi nekk fii, ñi nekk fii.
Si si, noonu lay demee, si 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 si.
Waaw. Mooy li ma doon wax rek, Pape, ci vidéo yële, ñi dem États-Unis ñëpp di dajale ay 5 millions, 4 millions, 5 personnes yu ci regroupé woon, am benn moyen def benn projet, seen yeneen 5, yeneen 5 entreprise 20 millions ngeen dem.
Entreprise 20 millions. Ndeysaan.
Donc mais duñ ko def.
Waaw, duñ ko def.
Macha allah.
Professeur, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, ñu ngi lay fay, sëñ Pape. Xam naa ne sëriñ boobu dina jot ci vidéo bi, incha allah.
Non, c'est vrai. Kuy créer emploi tey si say propre xalaatu bopp ak say propre pexe. Imagine jox la budget état. Kooku ñaata liggéey nga mën a créer?
Waaw, nga mën a créer effectivement.
Voilà. Mais ñi ñu jox depuis Senghor ba ci Diomaye, kan moo si mës a créer 10 emplois avant ngay falu?
Avant ngay falu.
Xawma ko. Boo ko xamee yow mën nga ma ko wax, man xawma ko.
Amu ci kay, xaw ma ko kay.
Waaw, léegi nag ñu ne léegi nga ñu bàyyi ba nga falu, ñu ne léegi ah yow lañ bëgg nga créer ay junni emploi.
Nga créer junni emploi.
Doo ko mën a def parce que xamoo nuñ koy defee. Bëgg nga ko quoi, mais yoon bi nga xamul.
Mais doo ko mën. Yoon bi mooy des.
Ki nga xam ne xam na yoon ba pare nag, kooku la ñu war a jox yëf yi mu créer, moom day yokk ay emploi, moom du créer. Sëriñ bu boo ko joxoon réew Du créer emploi de, day multiplier emploi.
Day yokk, waaw, day yokk, Waaw Pape, ñun ñu ñàkk solo ñii rek, comme li nga wax sànq, man mu ñàkk solo mii rek, li may employé kenn xaa xam nu mu toll. Maa ngi yor sama école privée.
Dëgg la de.
Mu dem ne maa ngi fay ay enseignants, di fay ay professeurs.
Voilà.
Comprendre nga, yor sa internat di fay sëriñ daara, yor sa tool di fay ay surga. Donc loolu yaa ngi développé ci réew mi. Yaa ngi au moins di nga employé une dizaine ba vingtaine d'emplois par di leen fay par mois. Donte la nga cey bëgg dëgg-dëgg do amoo ko sax. Mais di nga xam ni yaa ngi servir Sénégal.
Dëgg la de.
Waaw, donc loolu nag dafa jar di taxawu quoi, di bàyyi xel. Donc c'est très important.
Waaw, parce que ku musul créer entreprise nga bëgg ko créer ay emploi, day
Day metti.
Kon professeur, ñu ngi lay remercier.
Jërëjëf sëñ Pape.
Di jox rendez-vous ñuy suivre semaine prochaine. Lépp loo xam nag wax nañ ko ci vidéo yi, loo xam dafa dëng, du objectif. Maanaam erreur la, te erreur dañ ne l'erreur est humaine.
Est humaine, waaw.
Juumte maanaam cëru doomu aadama.
Jërëjëf.
Bu fekkee am na lu ci wax loo xam dañoo jàpp dañoo juum, ñu ngi koy jéggalu.
Ñu ngi koy jéggalu, waaw.
Loo xam nag dañ ko wax te mu baax, amal nit njëriñ, ñu ngi ciy sant Yàlla.
Ñu sant Yàlla.
Ne objectif bi loolu la woon.
Jërëjëf.
Voilà, kon ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Jërëjëf Pape, ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di leen jox dig daje beneen vidéo. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullah.